Ki nga xamante ni mooy Pape Djibril Fall mooy génn noonu, moom l'honorable député Pape Djibril Fall mooy ñëw noonu.
Waaw, ah, buñ jaamoo Yàlla ba pare daal, wax lu jeunesse bi di dund moom, ah, wala li leen di jëmale kanam pare.
Honorable, ñu ngi
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ziar peuple sénégalais yëpp, waaye nag di si jiital ñi nga xamante ni mooy sama cosaan muy Caajaay, di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen, di leen ziyaare ci bés bu màgg bi nga xamante ni bésu baaloonte àq la, waaye bésu wormaalante la, ndax diggante ay wayjur ak doom ci la sunu Borom dogaloon mbir mu kawe kawe. Bés boobu nag moom la ñuy fàttaliku tey, di ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala ñi nga xamante ni ñoo aji Màkka, sunu Borom dimbali leen, defal leen tawfeex ba ñu dellu si ak jàmm te kenn bañ a manqué. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, sunu Borom génne leen si jàmm ak salaam. Ñi nekk ci hôpital yi, Yàlla sunu Borom dimbali leen ba ñu jóg dellu ci seen njaboot. Di ñaanal Sénégal yëpp, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Leneen li nag mooy di bés bi tam bésu soññante la, ñuy ñaax ñi nga xamante ni aujourd'hui ñoom ñooy les pouvoirs publics, ñu bàyyi xel ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu mooy nawet baa ngi jub si. Nawet bi buy jub si dafa am ñaar yoo xamante ni mooy tere nelaw daanaka doomu aadama yi. Bi si jiitu mooy inondation yi. Am na foo xamante ni tey bu xiinee rek daanaka kenn dootul nelaw. Donc foofu gouvernement bi ñoo ngi koy exhorter mu def ci taxawaay ba nga xamante ni ñooñu seen xel dina dal, dinañ leen taxaw bu baax a baax a baax, rawatina ci li nga xamante ni moom mooy le ruissellement des eaux, ba ndox mi mën a taxaw, ndox mi bu ñëwee mën a dem ci jàmm ak salaam. Beneen bi nga xamante ni tamit dama leen ci soññ bu baax mooy mbay mi, mooy nawet bi. Ñu dimbali baykat yi ci jiwu mu sell te jàppandi, dimbali baykat yi ci li nga xamante ni moom mooy jiwu bi ak li nga xamante ni moom mooy engrais bi, ba nga xamante ni dina jàppandi bu baax a baax, ak surtout le matériel agricole, équipement rural bi, ba nga xamante ni baykat yi wax dëgg Yàlla dinañ mën a gis ci seen bopp bu baax ba nawet bii ñu jëm du nuroog bi romb. Ndax wax dëgg Yàlla booba ba tey gis nañ ne li ñu bëgg a def ci mbay mi leeragul ci seen bopp. Donc te jot na nag ñu jógee ci véritablement niñ ko doon defee, dem ci une véritable politique agricole boo xamante ni dina mën a soppi mbir yi de façon durable.
Honorable, dama jàpp ni nguur gi nag dañ laa ñàkk rek moo tax ñëwoon ci dialogue bi.
Tey nag bésu baaloonte àq la. Jàpp naa ne daal fi mu ne nii li leer mooy bi ñu génnee ci mbir yi xew ak yi ñu doon wooteeg yooyu, leer na ne dialogue ak baykat yi farata la. Leer na ne dialogue ak le secteur privé économique bi nga xam ñoo ngi jël seen i bagages di génn réew mi farata la. Leer na ne dialogue ak ndaw ñi surtout farata la. Leer na ne dialogue ak waa réew mi, ndaxte Tabaski bi ñu romb, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla sénégalais yi éprouvé nañ leen ba yëg ne daal taxawaay ku leen taxawu ñu jël, te ñoo ngi ñaan nguur gi mu taxawu leen. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf honorable.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Jibril.